Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ghayra xadimihi wa sallama tasliman. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani, wasid baraa'i. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di ziar mbokki taalibe yépp, di si jiital Serigne Touba Serigne Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu lañu koy ñaanalee njabootug Serigne Touba gi yépp. Tey nag ñu ngi dellu tamit di leen dellu di jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéenay topp fii ci Nour Darayni TV, moo xam ngeen ne ci réew mi wala ci bitim réew, ñu ngi leen jaajëfalaat bu baax a baax. Waaye tamit di ziar, di baalu àq tey baal àq bépp jullit ci weer wi nga xamante ni mooy weer wu sell, weer woo xamante ni suñu yaakaar Serigne Touba bokkoon na ci weer yi mu gënoon a màggal ngir taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci yonent bi. Kon suñu jotaayu tey bi dañ koy tënk ci li nga xamante ni moo di taxawaay bi Serigne Touba amoon ci guddi gàmmu. Ñu ne Serigne Touba kaana cheikh yoxdimu, kaana cheikh yuazimu nabi wa yoxdimu lahu fi xayaatihi azamkaniya xatta qasama sana ila nisfayni. Ne sëñ bi dafa doonoon koo xam ne da daan màggal yonent bi ci jamono bu nekk, ci makaan bu nekk tamit, ba tax mu jël at mi xaaj ko ñaar. Ba tax na loolu tamit mi ngi koy firndeel ci waxam jooju mu naan salaatu sitta bi matxi sitta, an way naa ko juróom benn weer, julli ci moom juróom benn weer. Kon kooku mën nañoo wax ne lépp loo xamante am na ko rek da koo def ci yonent bi ba mu jeex tàkk, dafa jeex tàkk ci li nga xam ne moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man zanna ni xayra xadimil Mustafa fa inna ni axdimuhu li Mustafa. Képp ku ma njortee lu dul liggéeyal yonent bi, man maa koy liggéeyal ci li nga xamante ni loolu la tànn. Mu ne ahmaduhu ilaa duxulil janna, dama koy liggéeyal ba keroog ñuy dugg aljana, daarul qura wal muna wal minna, muy këru xéewal yi, këru ak këru mbégte ya. Waaye tamit kon muy moo xam ne lépp kon firndeel na ne yéen Sëñ Tuubaa léppam jox na ko yonent bi comme ni ñu ko waxee woon léegi. Waaye bu weeru gàmmu mosaana teru, dañuy seetlu ne Sëñ Tuubaa ak cofeelam danaan yokk ci li nga xamante ni mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na lépp loo xam ne yoroon na ko da koy génne di ko def ay àddiya. Ax yeytu mawlidu nabi min achachin, tàmbalee naa ak màggal guddi yonent bi ci achachin, mu yemook atum 1301, kon loolu yàgg na. Ne waqaada ni fawqal muna fi hamshashin, mu ne bu ñu yeggee ba ci li nga xamante ni moo di atum hamshashin, ci la ma nangul loo nga xamante ni loolu laa doon sàkku. Mu mel ni jëf jooju yëpp tamit sëñ bi am na loo xamante ni doon na ko sàkku, te bi mu tàmbalee ci achachin, bi mu yeggee ci hamshashin lañ ko koy door a jox loolu nga xamante ni sàkku woon na ko. Waaye tamit bi mu amee loolu nga xam ne doon na ko sàkku ngir ci yonent bi, dafa digal ñi nga xam ne ñoo di ay taalibeem, ñi nga xam ne ñoo toppoon ci moom, ngir ñuy màggal guddi gi ci sunna. Bu ñu nee màggal ci sunna tamit, dañuy bëgg nga jàng ko alxuraan, ci sunna si la bokk, jàng xasaayit ci sunna la bokk, zikr, def salaatu ala nabi, ak tamit ngay joxe sa alal, joxe ñam tamit. Joxe sa alal boobu doomi doon loo xamante ni lu am solo la ci guddi gi di guddi mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ne tudd nañ tamit ay xeewal, ay yiw yoo xamante ni yiw yu bari la ci ki nga xam ne moo màggal guddi yonent bi, guddi juddu yonent bi. Fi mooy fi muy waxee ni tanzimuhu bi sunnati yaquduna lil janna, yaquduna lil janna. Mu ne képp koo xamante ni màggal nga guddi yonent bi, màggal googu dina la wommat yóbbu la aljana. Bi his diyaadil minna li muxlisin muazzame, nekk na yokkuteg xéewal ñeel ki nga xamante ni moo ko màggal ak ki nga xam ne moo koy sellal. Mu dellu wax ne tamit, mu teg si ne fa man yuazim mawlida nabiyuna babil huda fala yuxaasabu gadan faxtariman muazzama. Mu ne képp koo xamante ni màggal nga guddi yonent bi, yonent bi nga xam ne moo di buntu ak njub, kenn du la xisaab bu ëllëgee incha allah. Mu ñëw tegaat ci ne fa man yuazim mawlida xayral baraya ahmada fakka shahidin shahida badran bi xayrin waxami. Ku màggal guddi gi itam di nga mel ni ku mës a ànd ak yonent bi ci xare ya nga xam ne daana ko def. Ñu jël ci misaal comme xare Badar bi nga xam ne bokk na ci xare yi nga xam ne ñun ràññee nañ ko, te bokk na ci xare yi gën a mag ci taarixu islam. Sëriñ wax na tamit ne képp ku si dépensé sa alal, donte benn dërëm la, Dërëm dina tax nga mel ni ku xam ne fekke na xaswatu Xunayn. Mu ne fa kullu man anfaqa fi mawlidihi mashrafi maa laa bi xayri sarafi walaw bi qadri dirhamin fa innahu kaman xadara yawma Xunayn wa sabar. Wa sabar boobu mu fi dugal day wane ne day fàtte tax ñu fàttali ne dangaa war a muñ, ndax xaswatu Xunayn buñ ko fàttalikoo xam nañ ne dañoo gañe woon ñi nga xamante ni moo di suñu jàmbaar ya, muy jullit ya àndoon ak yonent bi di xeexama. Wa yawma badrin wa nasarin xayral walal fahame. Waaye tamit di nga fekk dina mel ni nga xoo xamante ni fekke nga xaswatu badrin. Kon loolu ay ngëneel la yoo xamante ni ak ay yiw yoo xamante ni màggal gàmmu gi ci sunna dina tax nga am ko. Kon boo tax na loolu tamit war naa tax ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax ci li nga xam ne Sëriñ Tuubaa bindal nañu ko bàyyi ko fi, ak yiw yi nga xamante ni am nañ mën nañ ko am ci gàmmu gi ak di ko doxalee ci sunna. Comme noonu nga xamante ni digalee nañu ko ngir sëñ gi digalee nañu ko ngir ñu koy màggalee ci sunna, moom noonu la ko daa faral di doxalee. Ndax buñ fàttalikoo fi nga xamante ni moo di njaareem, buñ fa daan gàmm sëñ bi daan teg ñetti kuréel, ñii di jàng jas bu, ñii di jàng mawaahi bu, ñii di jàng muxaddimaat. Am na tamit ñoo xamante dañuy jàng barzan bi ak miimiya. Ba tax na ñun ñii sax bokk na si li nga xamante ni Serigne Saliou Mbacké daana ko digle, moom mooy ne fépp koo xamante ni Serigne Touba kër Serigne Touba am na fa rek nañ ko fay màggal. Ndax ñun ñi fii si Thiaroye gi sax dañ ko fiy defee fi nga xamante moo di kër Serigne Touba gi, te nag noonu lañ ko fas yéenee matalee ni nga xamante ni sëñ bi diglee woon na ko te daana ko matalee noonu, ñu fas yéene ko defee noonu incha allahu rabbi. Waftax lana kulla baabin kunta fatihu li saalihiina min al xayraati yàlla wa najjini wa jamial muslimina maan wa najji walidati amina yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.